Mag du yare di ko dafa soof. Ngeen taxaw ci lu mel noonu. Bi ci des mooy affaire régime bi, parce que affaire régime bi am na ci ñoo xam ni li ma xam te xam ko mooy ennemi Ablaye Wade lañu. Man xam naa ko. Waaw, li ma Alaaji Moustapha Niass wax am ñang, Alaaji Moustapha Ñang bi nekkoon député maire bu Tivaouane, am na bés mu di ma ko wax. Defe naa ca fan yooyu la gaañu, parce que xale bu intelligent la. Waaw, ça il faut le dire. Mu ne ma na nga seeti président Wade. Mu ne ma ndax li ma yëg mooy li daan xew rek mooy xewati, mooy nit ñu fekk mag xeex régime ba mu jeex nga ñëw dugal ci sa ay pexe di ci tooñ ay gor. Mu ne ma moo ci amaat. Mu ne ma bu fekkee ni même moom dafa la jafe gis, nga yebal Chamsuddin Ndoye mu waxtaanal la ak moom. Ma ne ko yooyu yëpp nag mën naa am nu dox ko. Waaw, te fekk na dafa am ñoo xam ne dañu sew. Waaw, dañu sew. Bu régime taxawee rek ñu dëpp seen xol ba dugg ci commencé di tapas ñeneen ñi. Waaw, dafay am. Itam mag dañu ni ñaari loo ko def xam na ko. Waaw, lu mel noonu nun dañ ko daan doxal, dañ ko daan doxal. Am na bis ma wax ko Senghor, Senghor ni ma dama bëgg nga jox ma ay tur. Ma ne ko mukk. Ma ne ko parce que duma sa agent ba di la jox ay tur. Yow yaa war a am yitte xam ñi yàq ak ñi dul yàq. Waaye jamais au grand jamais. Man ni yooyu dama koy doxal. Ah, bu ko defee rek ngeen bàyyi ci xel ci façon bu nga xam ne gor yaa ngi ci dëkk bi. Tabarkalla tabarkalla. Te ah, ndegam Maodo moo bëgg tabarkalla ñu taxaw diggante culture ak dégg nga mémoire dox la ca war, waxuma la nag yi ci des. Mu mel ni kon nag yi gën a yitteel fii ñu toll loolu ci la bokk. Te Saint-Louis ci man, ndax Saint-Louis it góor ga dafa am cër. Te comme xëy na sama mbokk ma rek dafa xaw wéet tuuti, ama sene ba dafa xaw wéet tuuti ndeysaan, waaye ma ngay jàmbaare rek nag. Waaw, waaye jàmbaare Babacar kanam njàmbaaram yëpp Yàlla jël na ko, ña ca desit noonu. Tabarkal tabarkal, ngeen bàyyi leen xel te it ngeen di leen wallu. Waaw, ndax itam dañu wax ni rek boo amee sa waay danga koy wallu. Waaw, tabarkalla tabarkalla, xeebuñu la fa ñoom Cheikh Tidiane yi di def. Tabarkalla, ndax ñu ngi koy defee kër Alaaji Tijaan Ñang, ñu ngi koy defee kër Alaaji Tijaan Ñang, te Alaaji Tijaan Ñang ku dëggu la. Alaaji Tijaan Ñang ku dëggu la. 10 at yi nu ànd yëpp di dem tournée, discours am ñaari baat la. Waaw, bu Cheikh ne wuy ma ni wuy, bu ne non ma ni non, foofu la yem te génn ci benn yoon. Waaw, te loolu doy na discours, doy na discours sëkk. Serigne Modou Gueye moo daan wax ni dërëm laa ci sa poche, bu la neexee jëndi suukar, bu la neexee jëndee kaani. Waaw, ci koo xam ni kenn rawu ko ci réew te kenn gënu ko naqari dara. Senghor nee na ma mosuma gis mukk ñu mel ni nit ñi, ils sont dangereux. Ma ni ko ñoo yey. Waaw, pour wax la ni rek tabarkalla sëñ Babacar may na leen ñu ngeen àndal. Waaw, te lu nekk dañ ciy bàyyi xel, ndax affaire koskas bii ngay dégg maa ko def. Waaw, Senghor daf ma woo ci jamono boo xam ni dafa metti, syndicaliste yëpp opposé ko, étudiant yëpp opposé ko. Waaw, mu ni ma nang ci def déclaration, parce que yónnee naa ci sa pap Falilou pour mu def ci déclaration ndax yëf yi dal, ndax mesure yi ñu jël mënuñu ci dellu gannaaw tànk yëf yi dalul, te gàmmu gi ñëw na barab. Mu ne ma ndax gàmmu gi duma ci mën a yónnee, duma ci mën a yónnee mukk, ndax militaire yëpp dañ leen consigné, kon duma ci mën a yónnee. Ma ne ko jarul nga di ci yónnee, am na ci yu bare mën nañ ko def. Ma ne ko ndax mën nañu tànn ñoo xam ne dañ leen di former militairement. Ma ne ko loolu mën na nekk. Ma ne ko ba tax na yooyu bu mu nekkati problème ci sa bopp, ñun mën nañu ci sunu biir rek wut ñoo xam ne dañu assurer sécurité affaire bi.
Mu ni ma demal seeti ba xam noo koy defaree. Ci laa ne organiser koskas. Waaw, moo tax man mii maa ko organisé ci kàttanu Yàlla, wallaay ndeysaan, ak ci turu Sëñ Babacar Sy. Waaw, ba tax na yooyu yëpp mu ngi fi. Waaw, ñu seet rek naka la ñuy def. Xëy na xel sax nekkul ci naan koskas kaay ak déedéet, waxuñu boobu, beneen façon la ñu wax. Waaw, mel ni kon nag loolu rekk fi nekk. Waaye itam autorité yi xamit li xew lan la. Waaw, ndax itam boo yilifee réew waruloo di bañ yu mel noonu, ñu di la ci informé, rawatina buñ la ci informé publiquement. Bu mel ni lool la. Nëga ni daaw bi ñu jógee ci gàmmu gi, dafa mel ni ci li ma yëg, presse bi ànd ak gouvernement bi yëpp defuñu seen liggéey. Waaw, kooku ñun ñëpp tawat nañ ko. Waaye itam mettiwul, ndax itam gouvernement bi dafa am ñu ko nekkal ak ñoo xam ni seen bopp la ñu nekkal. Loolu man xam na. Waaye ñu bàyyi xel rek, wa laqad wassalna lahum alqawl laallahum yatadakkaruun. Waaw, ndax Yàlla ku mu bëgg sa jikko sell, écran bi ci sa kanam du ko lëndëmal mukk. Waaw, du ko lëndëmal. Inna axlasnaahum bi xaalisati dikra daar wa innahum indana la min al mustafain al axyaar. Waaw, ndax nit écran fa mu jóge, bu ñu ko soppee ci écran mu nekk ci kanamam, dootul fàtte fa mu jóge. Te fekk fàttewul fa mu jóge, jikkoom dafay gën a sell rek. Loolu la Yàlla wax foofu. Moo tax di bàyyi xel fi nga jóge nii janook moom lu am solo la. Dama am sama benn maam, sama xarit la, ñu di ko wax Alaaji Mor Amina Si, mbokk bàyyu Sidil Hadj Malick radiallahu taala anhu. Ci sama copain yi la bokkoon. Waaw, ndax man dama bari woon xarit yi mag. Wallaay sëñ Babacar ni ma yaa ma ci ëpp chance. Waaw, ndax man kenn laa ci amoon, sama maam Alaaji Ilimaan Sakho, moom laa amoon comme copain mag. Maodo cautionné ko, waaye yow am nga ci fukk, tabarkalla. Ni ma kon nag di leen toppatoo te nga dalal sa xel. Del toppatoo Cerno Muntaga Taha, del toppatoo sa baay Buna Alburi ndax daf la sopp, del toppatoo sa baay Masamba Mexe, de rekk di leen lim. Waaye góor gi dafa ñëw bay ñibbi, mu di ko gunge ci oto bi. Moom maam Alaaji Mor Amina mooy doom bàyyu Seydil Hadj Malick radiallahu taala anhuma. Mu ubbil ko buntu oto bi, muy dugg, daal di wax bismillah. Xam nga seen jikko yooyu rek. Waaw, nga xam ne ay militaire pur la. Waaw, daal di wax bismillah wa samawaatu matwiyaatun bi yamini. Waaw, daal di dugg, ni ma mbaa daa ko di wax? Ma ne ko ah déedéet. Mu ni ma dee ko wax nag ba dee dugg ci oto. Ma ne ko baax. Mu ni ma jox naa la ci ndigal. Ma ne ko baax na. Gannaaw ba mu mel ni aaye bi musuma ko jàng, xawma lii lan la. Waaye bi ma gisee góor gi ma wax ko ko, ma ni ko aaye bi lan la firi dëgg-dëgg? Mu ni tekk ba mu yàgg, mu ni ma dafa mel ni sunu borom di lépp lu liggéeyam jeex dana yewwi loola. Waaw, maana lu liggéeyam jeex rek dana jox loola retraite. Mu ni ma wante bu dee asamaan nag foog nga jaaxle, ndax buñ la nee sunu borom dana jox asamaan retraite am, la ngay jëkk a xalaat mooy fu arsh kursi di nekk, la ngay jëkk a xalaat mooy fu ñoom Jibril di nekk. Mu ni ma boobu nag du sa priorité, wàcc ko ci suuf. Waaw, ma ni ko ah waaw kay, parce que dama dégg sunu mbokk chrétien yi Di ñaan ni yal na nu Yàlla delloo ci baatin ba mu ñu jële woon. Ma ni ko ñoom dañ koy ñaane waaye duñ ko firi. Ma ni ko mooy lii rekk, ñun itam bii ñu bàyyi ci xel te bañ ko firi, parce que firi ko du sunu priorité. Mu mel ni kon nag yooyu yëpp boo amee ay kilifa jaar ak ñoom foofu. Te ma gis bés Sëriñ Jóoba ni mu toll ci sëñ Babacar Seck, ni mu toll ci tariqa bi, maa ngi taxaw de, benn carnet ngi ci kaw lal bi, mu daldi dawal loxoom pour jël carnet bi. Sëñ Babacar jëkku ko ci jël ko, ni ko ëpp naa def, ni ko ndax li nga xiiboon rek doy na. Mu ni ko dama defe ni woon sa diwaan la. Mu ni ko déedéet, waaw, testament spirituel bu Cheikh moo ci nekk. Waaw, ni ko moom la, c'est un testament bu kenn dul liir. Waaw, te xam nga loolu tabarkalla tabarkalla la ca ne doy na sëkk ci mën a orienté nit. Waaw, ci mën a orienté nit. Ba tax na itam lu mat a bàyyi xel la. Yooyu yëpp seen alal la, yéen a ko moom. Ba defee nag daayira bi tabarkalla, man li ma ciy seetlu toujours mooy wàllu góor gi rek. Waaw, wàllu góor gi rek nag dëgg la nag. Ah, tabarkalla tabarkalla, moom lu mu nekk rek loola pas-pas daf cay feeñ. Par loo nag du ca feeñ. Waaw, waaye pas-pas dana ca feeñ. Te ñoom borom doole lañu. Dama mas daje ak ku bokk ci kër Sidi Riyaaxi. Xam nga Sidi Riyaaxi xaritu Sëriñ Aline la te mësuñu gisee, ndax Sëriñ Aline dafa fonk xam-xamam, fonk lu nekkam. Yàlla ate nattu wàcc foofa ca ñoom, mooy beneen xeet dafa wàcc coloniser leen, jox leen ñaari charte. Charte bu njëkk bi mooy teg leen impôt. Charte bu ñaareel bi mooy bu ñu dee correspondre ak moom ñu bañ ko def arab, xanaa def ko moom ci lu xam. Mu nekk ñaari diis diis. Chef politique ya fa ne bu ñu intervenir rek ñu rey leen. Sidi Rayaax yi jël ay responsabilités dem ca siège ba fa mu nekk, négocier affaire bi ba ñu bàyyi ñaari mesures yooyu yëpp. Keroog ba muy ñëw ñépp ko teeru, militaire desul, civil desul, te amul lu dul sagaru kaalaam rek. Waaw, pour wax la ni nit ki bu amee pas-pas fu dara mën a tiise Yàlla mën na ko dimbale ba mu woyof. Tabarkalla tabarkalla tabarkalla. Te mu bañ nekk rek ci wàllu xëccoo, ndax laysa minna man daa ila asabiya. Yonent bi moo ko wax, nee na képp ku may wooteel te ci neer rek nga ko teg, jéggal naa la, parce que itam nag loolu du ma jox barke. Waaw, te xam nga loolu rek a xew léegi, loolu rek a xew. Di ko wooteel te teg ko ci neer, kooku baaxul. Bu loolu wéyee itam maa ngi jottali cant koo xam ne ñun ñëpp mënu bokk yilif, muy Sidi Salih Mbacké. Kilifa gu baax la, na mu daan defaat mu jot defati na ko ren. Te xam nga yonent bi nee na teraanga, nee na bu baamoo rekk jàmm jàmm la. Waaw, nee na teraanga bu baamoo rekk jàmm la. Tabarkalla tabarkalla. Teraanga bi jóge itam ci kër Serigne Mourtada jot nañ ci. Pour wax la ni xam nañu ni ñun njaboot lañu, te loolu lu am solo la. Waxuma la dara, mais lettre biñ ko yónnee rek dama ne enveloppe bi jar nañu def ko ci album. Tabarkalla tabarkalla, ndax rafetaay bi rek. Waaw, pour wax la ni looloo fi ne, ndax Serigne Saliou kilifa gor la. Waaw, Xalifa gor la ci xurriya, ci maana mystique am moom la amee tabarkalla. Ku baax la te dama yàgg ak moom, booba ñëwagul Touba, mu nga ca wala village am ba. Mu di ma wax ni ma bul demat ci mukk vacances, del ñëw fii ci village bi di fi passer ses vacances. Ndeysaan Sëriñ Abdou Lahad noonu moo ma fekkoon may fay assurance, mu ni du ko dégg mukk, ni ma yow sa responsabilité ni mu toll ci réew ngay fay assurance, mbaa da ngay bëgg a tas sama yaakaar wàcc. Mbaa da ngay bëgg a tas sama yaakaar wàcc. Man maa ngi defe noon jàmbaar nga, ndeke yow la bu de pire nga waajale. Mbaa da ngay bëgg a tas sama yaakaar waaj. Ma ne ko billaay, parce que pexe amul. Waaye ko tubaab yee ko moom moo tax nit ree na bu bëgg a toskare. Mu dindi benn oto boo xam ni voiture boo xam ni benn la rek may moo ko. Wallaay ndeysaan, dindi benn voiture boo xam ni benn la, ndeysaan, ñoo yóbbu ko mu gën. Wallaay ndeysaan, benn limousine bu amul fenn, salit loon na ñu bare sax. Wallaay ndeysaan. Ndeysaan góor gu baax la, ndeysaan, wallaay ndeysaan, góor gu baax a baax la, tabarkalla tabarkalla. Loolu kenn wasu ko gis rek, tabarkalla. Ni ma bu ko mayee de, ma ne ko ëpp naa def moom kay nag, su ma demee bar sax di ko di ca dugg, Yàlla xam na ko. Ndeysaan Sëriñ Fàllu bés ma dem fa bay ñëw, mu woo chauffeur bi ni ko yóbbul ma ko këram, waaye boo demee bàyyi fa oto ba, dégg nga, du ko nangu nag, waaye bàyyi ko fa, bàyyi ko fa te daw rek. Waaw ndeysaan, chauffeur bi ñëw ba ñëw ak si, ma ne ko gis nga oto kilifa dafa am, oto surga am. Ma ne ko man surga laa, moom kilifa la. Ma ne ko ba tax na oto bii waat naa ci Yàlla ni bu mu ko jox nit, ndax lu nekk nga ci biir. Waaw, oto bu am ay baar, am ay télévision, am lu ne, ñu liggéeyal ko ko ca Italie, te mu ne daf koy bàyyi ca sama kër. Ma ne ëpp naa def, nañ ko ko jox nag, tabarkalla tabarkalla. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, yu la kenn mënul nettali, tabarkalla tabarkalla. Mas naa fa dem, bi may wàcc mi ngi tàng jër jër jër, mbooyo bu metti. Mu ne xale bi nekk bu tànkam laal suuf na duggaat ci biir oto bi xaar. Ma dugg ci oto bi xaar, mu wax Sëriñ Modou Bousso ni ko demal ànd ak moom nga won ko tool yi yépp. Ndeysaan ñu àndandoo dem ci tool yi, waaye maa ngi sonn ndax mbooyo mu metti. Dem nañu ba Jolof, Yàlla xam na ko. Naka lañ ñëw, yàkkamti naa ba jot ndox ba sangu. Après nag may waxtaan ak moom, mu ne ma xam nga lu tax ma def lii? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma gis nga samaam Sëriñ Tuuba dafa am benn mbokk taalibe bu ñëw ni ko dama bëgg nga dimbale ma ma fay impôt. Mu ne ma moom nag ku tabe la woon. Nee na mu ne ko baax na, soo yóbboo toog. Ne mu toog, ne bu xale yi dem di taxani, nee na mu ànd ca ndax du bëgg toog. Ne waaye fekk joxe na ndigal waaja say bu mu am nañ ko ko beral. Ne comme yàgg na fa nag, ne ñu jaay say ya mu am yëpp mu nekk xaalis bu sakkan. Nee na mu ñëw di ko tàggu si, mu ni ko loo doon tawat du affaire impôt? Mu ni ko waaw. Ne mu dindi xaalis ba jox ko, mu ni ko duma ko laal, ñemewuma ko, man li ma bëgg rek mooy lu tuuti lu ma fayee sama impôt. Mu ni ko yaa ko liggéey di? Mu ni ko ah, ci lu demee naan. Mu ni ko say yi nga daan jël, mu ni ko moom laa la jaayal. Mu ni ko boo jàqatee rek jaaral foofu. Waaw, boo jàqatee rek jaaral foofu, waaye bu fi ñëw mukk, boo jàqatee rek jaaral foofu. Waaw ndeysaan. Te gisal loolu, mu ne ma loolu laa lay digal, ku fa ñëwati ni la tarbiya la bëgg, yóbbu ko ca tool ya rek. Waaye Bu yàggee mu jëriñ boppam jëriñ la, wallaay ndeysaan. Pour wax la ni mag ñi rek la ñu amoon, te itam dañ daan jëfanteeg ñoom ci boppu wàll. Am na benn bés góor gi ni ma fekk dañu amoon ñawkat bu jógee Fuuta Jalon, mag ñi wax ni pusoom dafa am turu Yàlla, ñawam kenn mësul gis ñaw bu mel noonu. Mu ñëw fii, Yàlla ate ñu miinanteeg moom. Muy ñaw, ñëpp ni pusoom turu Yàlla ci ne. Booba kenn du sol mbubbu machine, ndax boo solee mbubbu machine dañ naan gan nga. Waaw, dañuy defe ne gan nga, mbubbu puso rek ngay. Te moom nag li ko ci Yàlla may mayu ko kenn. Mu am benn bés góor gi ni ma man daal Ablaye jaaxal na ma ci wàllu ñaw. Mu ni ma man bu fekkul woon ma dugg ci sa nijaay Cerno Amadou Wan moo daan ñawal Sëñ Babacar mbubb ci puso nag, parce que ñoom daawuñu nangu ñawu machine, ndax dañu naan espèce su ndondi yi rek ko koy def. Moo tax defe naa xam ngeen ndondi. Bu ko defee Ablaye di ñaw, tabarkalla tabarkalla tabarkalla. Góor gi ni ma man daal jaaxle na, ndax Ablaye ni ma ñëwee, mu ni ma sa baay Haj Mansour ñëw na fi, man mbubb mi musal dama mujj waaru, ndeke Ablaye ko ñëw. Ma ne ko Ablaye li muy def ëpp na. Ma ne ko tabarkal tabarkal, lu ko Yàlla defal la. Te Ablaye comme daf ma taxoon tudde na ma doom bu taawam bu góor. Bu ko defee ñu bare dañuy defee ne bu ñu jaaree ci man danaa ko man jox seen ñaw. Wante Ablaye dafa jafe woon ci ñaw. Wax naa ko ko bés, ma ne ko yow ñett rek nga sawar a ñawal dëgg-dëgg: Cheikh El Hadj Mansour ak Serigne Tidiane ak Serigne Moustapha. Dafa leen sawar a ñawal, tabarkalla tabarkalla. Waaye mu wax ma rek lu tax, waaw, ni ma ndax ñoom dañu xam mbubb, waaw, ni ma dañu xam mbubb te dañu sell. Mu ni ma looloo tax. Benn bés góor gi ni ma waaw, mënula wut basin bu rafet nga ñawloo ko Ablaye, nga jox ko Jibril Gay Samba Ngooni, ndax ku baax la te ku bëgg lu baax la te dafa attaché ci yow. Ma ne ko kon naa ko def. Yàlla ate mu wut basin bu rafet jox ko Ablaye mu ñawal ko. Góor ga sol ko nag ñëw, mais dangay sentir tabarkalla ni mbubb bi rafete ci moom, te xam naa loolu la ci góor gi bëggoon. Pour wax la ni yooyu yëpp boo ko dee seet, seen ndono la yéen rekk. Te àdduna nag ak loo ci mën a dégg, loolu Yàlla wax yonent bi ni ko culture tubaab yi dina ci évoluer, mais taxagul ba tey solution am. Waaw, il faut dire la vérité, taxagul ba tey solution am. Dëgg la nag, alal moo not ci affaire culture bi, ba mel na ni culture ci boppam sax daaniki rek mboxos la ak loo mën a dégg. Bien sûr, Senghor dina di wax ni la langue française c'est une très belle langue, et cetera, et cetera, mais lugha al-arabiyya am na lu ci Yàlla def. Waaw, am na lu ci Yàlla def. Waxuma bi xew léegi, waaw, bu njëkk bi laa wax. Am na lu ci Yàlla def, ndax moom la Dur Thiam waxoon ni rëccu na ñàkk jàng arab. Moom la Doudou Gueye médecin waxoon, rëccu na lu tax jàngul arab. Ba bërki démb ci gàmmu bi ñu génne daaw, maa ngi ciy waxtaan ak Maître Abdoulaye Wade, président de la République, mu ni su ma yëgoon renforcer sama culture ci wàllu arab pour nga xam ni lu am importance la. Waaw, ngeen di ci bàyyi xel te di ko def arabu cosaan ndax am na solo. Waaw.
Pharmacie Al Maktoum, li kulli daa in dawa. Jàngoro bu ne am na saafara. Tax pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Yow mi amee ndoxu siti, sa yaram di tàng, sa kawar di ruus, say tànk di xar, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Hémorroïde nga amee, interne wala externe, sa biir di jooy naan xur, jugal ci sa bopp gaaw. Ba ci ulcère ak estomac, mauvaise haleine, maanaam gémmiñ gu am xeet, ba ci faiblesse sexuelle, maanaam góor gi néew kàttan. Yow mi amee diabète, bul ko waaj, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum ba nekk ca Grand Yoff. Fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak biti réew, cat moo la sonal, ubbeeku nga bëgg ba ci bayre, istixaara, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum ci 77 417 70 78. Pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Bu ngeen jokkoowee ak pharmacie Al Maktoum, xeetu jàngoro bu ngeen mën a am, ba ci listixaara, bay rek ubbeeku génne cat ci sa yaram. Woote leen gaaw ci 77 417 70 78. Pharmacie Al Maktoum, nuurun ala